Asalaamaaleykum yéen ñi safoo Cap TV, ba tey ñu ngi waat ci salon Maison et Déco, toog si nag ak sëñ Mouhamed Mbaye, di Mouhamadou Mbaye, nekk PDG Darou Salam, Touba Darou Salam Menuiserie. Waa sëñ Mouhamed, ñu ngi lay nuyu.
Soxna Rokhaya, ñu ngi lay fay.
Waa dañ ñëw fii si salon bi fekk la fi, ñu gis li nga exposé, macha Allah, mu rafet. Ñu bëggoon xam exactement lan mooy sa taxawaay ci biir salon bi.
Jërëjëf soxna Rokhaya, delluwaat di sant Yàlla, di ko defee comme ni ko mbëri defee rek. Bu ma julee Seydina Muhammad, di sant sama ñaari waajur, ndax wax dëgg Yàlla sama papa yëpp moom ci tàggatoo. Ma di ci dox, di ci dox, di ci dox ba Yàlla dogal ma génn ci def ci expérience bu am solo bitim réew.
Ah ok, kon yow bitim réew nga jàngee.
Fa laa mottalee.
Fa nga mottalee.
Mu jàngal métier.
Macha Allah.
Alaaji May sa Mbay, na ko Yàlla doole leer, xaare ko ci mu jàngal ma ci menuiserie. Ma génn fi, beru naa fi doogu génn. Ba ma génnee, Yàlla dogal ma dem ci tubaab bi, mu defaraat ma, dolliwaat ma, defal ma perfectionnement ak précision méthodique. Ci laa dellu see tijji Touba Darou Salam menuiserie.
Touba Darou Salam Menuiserie, ñoom ci bois kese, seen spécialité bois kese la.
Touba Darou Salam menuiserie, li ci ëpp seen spécialité ci bois la, mais danañu laal métal, danañ def tapissage aussi, décoré aussi.
Mais est-ce que bi nga demee Europe, monsieur Mbaye, li nga jëlee Europe ak li nga fekk fii par rapport ak liggéey bi daan am fii bu njëkk au temps, yaakaar nga ne liggéey bi avancé na par rapport ak comme li nga ne sa papa moo la ko jàngaloon? Bi nga demee Europe, yëf yi am nga fa yokk-yokk boo indi, wala xalaat nga ne base bi fii la?
Waaw, yokkute am na, parce que xam nga dafa am lu benn président européen wax, muy Salazar, dafa ni ci portugais: Europe não pode deixar África, mas Afrique não pode deixar Europe. Europe mënut a bàyyi Afrique, waaye Afrique mënut a bàyyi Europe, ndax matière première Afrique la nekk, mais technologie Europe la nekk. Waaw, fii africains yi ay liggéeykat lañu, mais dañ ko dul teg ci norme, dañ ko dul teg ci norme.
Surtout.
Ba pare encore yàkkamti nañ ba nga xam ne li ci ëpp làmmiñ moo koy mottali ci finition bi. Waaw, te bu dee Europe ñoom dañ lay tegal benn phrase boo xam ne proverbe la, dañ ni tout ce qui mérite d'être fait mérite d'être bien fait. Daal di def point virgule, daal ni mais tout travail mérite un salaire. Ñoom dañ ni lépp lu nit war a def rek da ko war a def mu baax, waaye bu ko defee mu baax tamit liggéey bu ne dafa am njëgam. Ñoom foofu lañ taxaw, moo tax lu ñu liggéey ba pare ñoom duñ fa nekk di waxaale naan ñaata, prix fixe lañ ciy def.
Mais monsieur Mbaye, da ngay gis ne fii menuisier yi, li ñuy wax chaque jour artisan yi, que sénégalais yi du ñu consommer local. Te sénégalais yi aussi boo leen waxee li ñuy wax que ne da ngay jël sa xaalis jox ko nit mu lay dawloo wala lam lay defal du la neex.
Sénégalais yi bëgg nañu consommer local. Local bi, demande bi doyut benn. Am na fi ñu mën a liggéey, am na fi ñu bëgg liggéey, ñoo xam ni dañoo bëgg liggéey. Mais ouvrage, surtout man lii ma nekk muy menuiserie, métier mu doole la. Bari na ouvrier yoo xam dañ naan ay truand lañu, du ñu ay truand parce que dañoo amul doole. Ndax nit boo ko joxee avance su liggéey boo xam ne sañta bañ la ko jëlee, ndax amul lu mu dépense suba. Su ko jëlee dem jabaram feebar wala doomam feebar, mais voilà, bu dee dana ko ci faj. Bu xëyee bu gaawul jëndal la matériel yi mu la war a jëndal, bu fanaanee ci moom ba weekend bi ñëw dana ci lekkaat. Te prix yi ni ñu war a demee demeewul noonu, te main d'œuvre fay ñu ko fii Afrique, j'ai vu.
Mais yow sa gis-gis, xalaat nga ne nit ñi ñu ngi consommer local, parce que importé bi tamit bari na de.
Importé bi li tax
Même si que ne amoo ci yow importé bi li nga bëgg, ak aussi moyen peut-être yi ñiy indi importé bi di def en général fii mën nañ ko, mais comme li ma wax rek, base bi mooy confiance bi sénégalais amul ci moroom ko sénégalais.
Maanaam xam nga nit moom boo ko liggéeyalee lu baax, bu ëllëgee ci yow rek lay xalaat pour dellusi ci yow. De un, prix yi nga xam ne moom la ñu war a posé pour ñu war ko mën a fay, clients yi fayuñu ko. Ouvrier yi aussi amuñu doole, parce que kenn mënut a dox fi mu ne nii di liggéey sans fonds de roulement. Fonds de roulement boo ko amul, Yow yaa ngi dund ci ŋaang di xaar lu dugg sa gémmiñ ba nga am ca loo sàqami. Waaw, fonds de roulement la ouvrier di war a doxee. Foog nga am ko fonds de roulement, te fii amu ko. Risquement indi laay la ñuy dundee, da ngay xëy dem taxaw ci atelier bi di xaar pour que la jox nga mën cee def dara.
Mais c'est la première fois nga assisté ci foire?
Non, foire, c'est pas la première fois. Def naa fi ay foire fii, ñoom xam nañ ma. Def naa tamit foire Paris, parc des expositions bi ñu tuddee maison et objet, muy kër ak la cay dem. Te foofu defe naa ni man rek maa fa nekkoon Sénégal.
Macha Allah. Kon daal su ma gisee que dafa mel ne nag yàgg nga Europe wala yàgg nga ñibbisi?
Waaw, Europe Yàlla dogal na def naa fa 20 ans, mais Yàlla dogal na ci tukki bi ma tukki yëpp, comme que l'idée était toujours de revenir, sa maanaam lépp li ma doon ñaan rek mooy dem wuti doole dellusi. At bu jot dañ ma daan jox chaque 11 mois billet avion, ma ñëwaat sama dëkk, am fi 45 jours, dem ba ni ma jotee sama nationalité Europe.
Macha Allah. Léegi tey yow boo doon conseil jeune artisan yi, lan nga leen di wax?
Jeune ñu gën a téye, parce que artisanat dafa am doole. Man ba ma demee Europe fekk naa fa ñoo xam ne dañuy jaay, amuñu métier. Mais ñun gëdd bi ñu tubaab di jox ak teel ñoo jox suñu këyit, du ko jox koo xam ni day wër di jaay. Bu dee dëgg rek laay wax. Waaw, nekk naa fa ci ay kër Serigne Touba, fekk gis naa fa ay tubaab yi wër ay liggéeykat, mais liggéeykat la ñu soxla. Waaw, boo demee tamit li ci ëpp te nga xam da nga ko manqué fii, dañ la koy dolli laat, dañ lay perfectionné.
Mais est-ce que matériel bi fii am na fi carrément par rapport ak Europe bi ngay wax?
Non, Europe comme li ma la wax sànq rek. Europe mënut a bàyyi Afrique, Afrique mënut a bàyyi Europe. Parce que technologie Europe lay jóge. Machine bu lay xaral bant, nga soxla 1000 portes, mu génne la ko tey, kooku machine rek ko mën, am loxo mënu ko. Waaw, te machine doole koy joxe. Waaw, ay millions la, ay millions lay jar. Boo ko amee nag bëgg a liggéey, man yaakaar naa ne boo caaxaanut di nga ci war a mën a génn.
Mais association RADES bii, est-ce que yow gis nga ci sa bopp bu baax?
Waaw. Si RADES gis naa ci sama bopp, ndax soxna si ko yor soxna su am fulla la, ku dynamique la, te yàgg nañ ñoo bokk fu ñu dëkk benn gox, muy dox ci artisanat, te boobu ba léegi maa ngi gis ca kanam rek. Waaw, ni Yàlla gën a taxaw taxaw.
Amiin, amiin. Ah waaw, monsieur Mbaye, kontaan nañu.
Jërëjëf.
Yaakaar naa ne yëf yi gàtt na, waaye wax nga li nga bëggoon a wax.
Am na solo lool, soxna Rokhaya, jërë ngeen jëf.
Waa kay monsieur Mbaye, léegi dañoo bëggoon tey xam Touba Darou Salam Menuiserie. Tey ñu ngi la fekk fii ci biir CICES, mais adresse bi ak aussi yan coordonnées lañ mën a jotee monsieur Mbaye?
Waaw, man maa ngi ci 77 337 36 50 sama numéro téléphone. Waaw, boo bëggee mail bi mooy Mouhamadou Mbaye G 2015 gmail.com. Waaw, boo fa jógee tam, boo ñëwee ba Géejawaay, dem ba waxee naan Nimzaat, ñëw ba marché Xelkom, di nga fa fekk Touba Darou Salam Menuiserie.